Bismillah. Kon li mooy naafilek tay gi ci téereb Sëriñ Suhaybu gi. Sëriñ Suhaybu nee na guddik 20eel ga, ku ca julli 8 rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu benn yoon ak xul huwallahu ahad ñetti yoon. Kon ñu baamu ko, 8 rakka lay doon, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu benn yoon ak xul huwallahu ahad ñetti yoon. Nee na ku ko def dees na ko bindal tuyaaba ju tol ni limub mboolem lu nit masa def ci lu baax, te dees na ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko musal ci lëndamuk bàmmeel, te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama lay àndal dugg aljanna.